Naam. Qala al-imaamu Ahmad rahimahullah: dakara Allahu sabra fi 90 mawdian min alqur'ani aw bid'an wa tis'ina mawdia. Mu ne alimaamu Ahmad rahimahullahu taala dafa wax ni Borom bi subhanahu wa taala tudd na lii di muñ ci Alquran ci 90 bërëb wala 90 ak yu teg, bid'an wa tis'in, lu ëpp 90 fois Yàlla subhanahu wa taala di tudd muñ. Loole bu amee mooy am solo gi mu am solo, am solo gi mu am solo ci ngëm Yàlla nit ki. Kama qaala Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu, mu ne manzilatu sabri min al iman, wàccuwaay wi muñ am ci ngëm Yàlla mi ngi mel ni bopp ni mel ci yaram. Mu ne bopp ni mel ci yaram, noonee la muñ mel ci ngëm Yàlla. Comme ni nga xamee ni muñ boo bopp boo ko dindee ci aw yaram, yaram boo tàqalee diggante bopp bi ak yaram bi foofu dund amatu fa, noonee la muñ mel ci ngëm Yàlla. Muñ mënta ñàkk ci ngëm Yàlla nit ki. Yàlla subhanahu wa taala boole ko ci ñeenti jéego yi nga xam ne faw nit ki séqi ko pour mën a mucc ci pertange gu rëy gi àllaaxira. Ba waxee ba mu waatee ne wala asri inna al insana la fi xusr. Al insaan foofe mooy mbooleem doomu aadama yi ñoo ngi ci biir pertange. Pertange googee la leen ci jëlee mu lim ko ne ñeent la: illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Ñeent yi faw nit ki séqi jéego yooyu pour mën a génne xusraan gi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala waat ne mbooleem doomu aadama yi ñoo ngi ci biir. Kon ci ñeenteel ba dafa wax wa tawaasaw bis sabr, dénkante li nga xam ne mooy muñ. Kon muñ mënta ñàkk, faw rek nit ki dina muñ ci diine ji, xam-xam ba muy sàkku ngir jaar fi mu war a jaar ci diine, teg tànkam fa mu ko war a teg tànkam, xam-xam boobee faw muñ am si. Jëfee gi mu war a jëfee xam-xam boobee, jëfee gi nga ko war a jëfee muñ gu rëy la laaj. Woote gi nga war a woo nit ñi ci dëgg googee, ndax Yàlla daf laa sant ci lim la sant. Boo xamee dëgg di ko jëfee du yam ci yow, mais sa entourage, say jege ñaale, say dëkkandoo, say mbokk, woo gi nga leen woo ci dëgg googee faw dafa laaj muñ, ndax dinga ci dégg lu ne, dinga ci daj lu ne, waaye muñ googee moo la mën a saxal ci ñetti étape yooyee jiitu. Ñetti étape yi jiitu yooyee di imaan nga, te imaan gi ci xam-xam lay lalu. Moo tax ci al usul thalatha al imam Muhammad Abdul Wahab nettali ko fa ci al ilm, waxee al ilm thumma al amalu bihi, kadalika ad daawatu ilayhi, as-sabru ala al adha fii, as-sabru ala al adha fii. Ñett yooyu jiitu yëpp faw muñ gi moo koy téye, moo koy aar. Wa fi lxadis saxiix, ñëw na ci xadis bu wér, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: maa yusibu almuslima min hammin wala xazan wala nasab ay taab wala wasab ay waja xatta shawka yushaakuha illa kaffara allahu biha min xataayaah. Ci xadis bu wér, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit bi lépp lu koy dal, moom jullit lépp lu ko dal, même sax njàqare, nga toog rek sa bopp bi wubu ak njàqare, wala sax coono bi ngay am yow jullit, wala métit ngay yëg métit ci sa yaram, feebar, même sax nee na dég bi lay jam, ngay dox ndég jam la, loolee Yàlla daf la ci faral say bàkkaar, Yàlla daf la ci faral say bàkkaar. Far googu Yàlla subhanahu wa taala di la ci faral bàkkaar, li mu laaj ci yow jullit mooy al ixtisaab ak as-sabr gi ñu waxoon sànq, mooy nga muñ ko la lii dal la nii, nga muñ ko te Yàlla tax, waaye nga ci xaar fayub Yàlla subhanahu wa taala, muy ixtisaab. Boo ko defee rek lépp lu la mënti dal yow jullit, yiw nga fay jëlee, ba yiw nga fay jëlee, maanaam ay tuyaaba. Dalika la mu wax ci ne jullit bi moom saa su ne mbiram yi lu baax rekk la, te loolee ku gëm Yàlla rek ko am. Boo Yonent bi sallam yéemoo ci mbiru ki gëm Yàlla, ajaban li amril mu'min, mu ne inna amrahu kullahu lahu xayr.
Dafa yéemu si ki gëm Yàlla, moom mbiram yépp ay yiw la. Ci naka? Mais bu fekkee xéewal moo ko dal, xéewal la am, daf koy sante Borom subhanahu wa taala, gërëm ko, Yàlla fay ko si. Bu dee safaan bala, nattu dal ko, lu metti, mu muñ ko te Yàlla tax, Yàlla fay ko si muñ googee. Kon nit ki du génn ci diggante xéewal ak nattu, saa su ne yooyu yëpp di la jural ay tuyaaba. Wa axraja Muslimun min xadiisi Suhayb ibni Sinan radiyallahu anhu. Al imam Muslim solo xadis bu wér, génne ko ci téeréem ba, ci xadis Suhayb ibni Sinan, di saxaabi bu mag, jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ajaban li amri almu'min, muy xadis bi ñu waxoon léegi, inna amrahu kullahu xayr wa laysa dalika li axadin illa lilmu'min, in asaabathu sarra shakar fa kaana xayran lah, wa in asaabathu darra sabar fa kaana xayran lah. Wa hada alxadis zahara lakum annahu jamaca bayna xuslatayn wa huma alshukru walsabr. Xadis bu mujj bi ñu nettal di xadis al imam Muslim dajale na ñaar yëpp, ndax bi cheikh bi commencé indi preuve yi ci ñaan yu mag yi borom téere bi ñaan ñett yu mujj yi, xadis bi moom daa dajale ñaar yi, muy ngërëm gi ak muñ gi. Gërëm gi jaam bi war a gërëm borom subhanahu wa taala, waaye muñ gi mu war a muñ saa su ne. Mu ne fal mu'min, kon ki gëm Yàlla, xaala nicmati shakur, saa su ko Yàlla subhanahu wa taala joxe xéewal, dafa war a nekk kuy gërëm borom subhanahu wa taala. Waaye wa xaala al musibati sabuur, saa su ko Yàlla subhanahu wa taala tegee ab nattu, mu nekk ku mën a muñ, kuy muñ, li annahu muqinun bi xusni al aqiba. Li waral loole mooy dafa war a am yaqiin, am conviction si ne loole mujj gu rafet rek la si jëlee. Xusnul aqibati wa xamidiha inda Allahi subhanahu wa taala, mujj gu rafet fa Yàlla subhanahu wa taala, muy fay bi Yàlla subhanahu wa taala. Wa daawatu alxaamisa, juróomeelu ñaan bi nag lay preuve am di al istigfaar min addamb, nit ki jéggalu gu mu war di jéggalu Boroom subhanahu wa taala saa su juumee def bàkkaar. Qaala Allahu taala fi awsaafi almuttaqin, moom Boroom subhanahu wa taala moo ñu wax si melokaanu ñi ko ragal, ñi ragal Yàlla bokk na seeni melokaan: walladina ida faalu faxishatan aw zalamu anfusahum dakaru Allaha fastaghfaru li dunubihim. Mu ne gaa yi nga xam ne saa suñu defee lu ñaaw, bàkkaar, def lu ñaaw, wala ñu tooñ seen bopp, tooñ seen bopp, zakarullah, dañuy daldi fàttaliku Borom bi subhanahu wa taala, seen xel dem ci Yàlla, ñu fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala, fastaghfaru li dunubihim, fa ul aqib, fa taqib, maanaam bu ñu defee lu ñaaw rek ba yëg ne def nañ lu ñaaw, juum nañ, def nañ bàkkaar, seen xel dem ci Yàlla subhanahu wa taala, dañ cey teg jéggalu, dañ cey teg daal di jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa man yaghfiru dunuba illa Allah, ana kuy jéggale bàkkaar yi ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Amul, Yàlla rek kay jéggale. Mu ne walam yusirru ala ma faalu, duñu sax si loolee njuumte googee, duñu dëgër bopp di si continuer, di si wëy, di si sax, déedéet. Bu ñu fàttalikoo rek dañ koy bàyyi, dañuy tuub, dañuy dellu si Yàlla subhanahu wa taala, jéggalu ko. Walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun, duñu sax si loolee fekk ñi nga xam ne lii njuumte la. Fuñ ko xamee rek bàyyi nañ ko, tuub nañ ko, jéggalu nañ Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mooy dalilu istigfaar bi. Mu ne wa fi lxadis saxiix, ñëw na si xadis bu wér kadalika, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: yaa ayyuha nnaasu tuubu ila Allah, eey yéen nit ñi, dee leen tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, wastaghfiruh, dee leen koy jéggalu moom Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne fa inni atuubu ila Allahi fi lyawmi akthara min 70 marra, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom si boppam dafay tuub di dellu si Yàlla subhanahu wa taala bis bu nekk lu ëpp 70 yoon, lu ëpp 70 fois da koy tuub di dellu si Yàlla subhanahu wa taala. Saxaaba yi nettali nañ daan nañ dégg si jotaayam saa su ne muy astaghfirullah wa atubu ilayh, di ko wax. Si xadis bi mu wax 70 yoon, si xadis bii di ñëw mu wax 100 yoon. Fi saxiix Muslim: yaa ayyuha nnaasu tuubu ila Allah fa inni atuubu ila Allah fi lyawmi ilayhi 100 marra. Ey yéen nit ñi, dee leen tuub di dellu si Yàlla subhanahu wa taala, ndax moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neen dafay tuub bis bu nekk di dellu si Yàlla subhanahu wa taala 100 yoon. 100 yoon da koy tuub di istigfaar, di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala.
Bu fekkee nag moom mi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala jéggal lu jiitu ci ay bàkkaaram ak lu mucc, Yàlla jéggal ko ba pare muy tuub di dellu, kon keneen taxul ñuy wax. Loolee moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koy def di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, waaye njàngale mu rëy la ci xeet wi ngir bari gi ñu war a bari di jéggalu borom subhanahu wa taala, comme noonu nu ko daan defee moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom cheikh bi ne ila gayri dalik min al ayat wal ahadis, lii lenn la ci preuve yooyee ak yeneen ak yeneen ci ay aaya ak xadis yuy dëggal mbir yu mag yi borom téere bi junju fii, allati yad'u Allah biha ibadahu ila tawbati wal istighfar. Yeneen i aaya ak xadis yu bari yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi si woo ay jaamam ñuy tuub di dellu si moom ak di ko jéggalu. Wa annahu subhanahu wa taala yaqbalu tawbata taibin, ne moom borom subhanahu wa taala day nangu tuubug ñiy tuub. Mu ne ala hada tadaafara alkitaabu wa sunna, si kaw loolee la alquran ak sunna fees dell di ko nettali, di ko indi. Wa bi muqtadaahuma ajmaa al aimma, li loolee di wund it la mbooleem njiitu diine yi dëppoo ci ne anna taiba min adamb kaman la damba la, kaman la damba la, ne kiy tuub ci bàkkaar moom ak ki deful bàkkaar ñooyam. Nit ki bu defee bàkkaar tuub ko, tuub gu dëggu, tuub gu dajale ay chartam, kookee mook ki deful bàkkaar ñooyam, dafay mel ni mës def bàkkaar, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Amr ibn al-Aas, mu ne ko xanaa xamoo ne anna al islaama yajubbu ma qabla, xanaa xamoo ne anna tawbata tajubbu ma qabla, xanaa yëgoo ne lislaam nit ki bu xësee ba dugg ci lislaam dafay effacer lépp lu ko jiitu woon. Xanaa xamoo ne tuub, nit ki bu tuubee tuub gu dëggu dafay daal di effacer lépp lu ko jiitu woon. Loole mu ne ab ijmaa la ci a'immatu ad-diin, attaibu min adhambi kaman la damba la wa in xaalafahum almu'tazila wa man laffa laffahum. Doonte ne ñi nga xam ne ñooy almu'tazila te ñu junjoon ko sànq, ñooñee wuute nañ ci ak njiitu diine yi ak ku jaar seenu yoon. Mu'tazila yi ñi nga xam ne ñoom ñooy génne nit ñi ci bàkkaar, génne nit ñi ci diine ci bàkkaar, ñu ko defee bàkkaar ñu génn ko ci diine, kadalik di ko soxloo ci sawara waliyaadu billah, ak kuréel yu mel ni ñoom ak xawaarij yi ak ñu mel ni ñoom. Hada madhab ahlu sunna wal jamaa. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.